Président Macky Sall day dëgg-dëgg mooy borom kër bi nga xam ne amatul baat ci biir këram. Yëral Walf Quotidien, ma nga naan man fii la mbir yi toll. Tribune yéen kaay naan kon déet, moom kay këram Sall ngaari lam tooro buur géde ma ngay bëgg tas gannaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao. Kan nag ci boppam moo fas yéen a jëm paaka ginnaaw Sall? Laas naan kon Abdoulaye Daouda Diallo. Tey jii Abdoulaye Daouda Diallo ma ni la dina démissionné te Conseil économique, social ak environnemental. Abdoulaye Daouda Diallo buñ ca noppee dina taxaw aljuma ji ne candidat la, taxaw ne nag mooy ki nga xam ne moo fas yéene wàllu APR. Laas naan man président Macky Sall mag naan kon boo demee, ay Abdoulaye Daouda Diallo, boo demee dana métti ci yow wala ndax da nga dem bàyyi mu métti te doo am ndam. Le Témoin yéene kaay naan kon fipp gi daal dafa maase biir APR. Gaa yaa ngay dal ci kaw président Macky Sall, mu mel ni kër goo xam ne amatul buntu, xeer yaa ngay jor-jori di dem biir palais. Sall ngay mel ni kuy moytu ay ñoñam ñi nga xam ni moo leen defaroon démb. Le Témoin yéene kaay naan man tey daal ñoo koy wor. Moom président Macky Sall jamono ji ma ngay gis bu ne mbaadu nag fipp gi du wër ndomb biir APR. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas laaj ba mooy gannaaw Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao, laas naan kon boole ci Abdoulaye Daouda Diallo, ndax tey jii dina démissionné. Tribune naan kon yàlla na xel dee, ndax nag waa APR ci boppam authentique yi laa wax de, ruumandaat ak wax ci kaw moo ci ne, waaye ñëpp mere président Macky Sall ci tabb gii mu tabb Amadou Ba. L'Observateur naan Sall mii ngeen jàpp ne ñu ngi koy jor ay xeer, moytu leen mu toog ca biir néegam di def teex teex may ree. Laaj ba ngeen war a samp mooy APR dafa xar ñaar wala yii nag yëfu njombor la muus muuslu. Vox Populi naan en tout cas Mame Boye Diao moom dem na, ñu dàq ko ci saa si CDC, Ahmed Sakho daal di koy wuutu. Démb démb ma ni la Mame Boye Diao gis nag réalité opposition, naka la dugg ci stade ba ñu ne ko acca maam bul fi taxawaalu acca. Source a naan man Mame Boye Diao kat lii rek la mbir mi demee, dafa toog ci boolu supp Benno Bokk Yaakaar ba, Mame Boye Diao ni xaax ba ñëpp a gestu, mu ne tëf ca biir bool ba. Président Macky Sall sempi loxoom ne ko jógal. Le Point Actu naan man Mame Boye 12 heures la wax candidature am gi, 14 heures ñu daal di koy dàq. Fabouli ma nga xam ne mooy deuxième adjoint au maire ba, moom ci boppam nee na Amadou Ba lay daal di jàppale. Le Peuple Quotidien naan kon Mame Boye fa nga dal baaxul de, ndax nag na nga tuddee sa coalition ba rek soo am war di ni nee na turama. Le Point Actu naan man politique bi neex na wala, ndax nag Thiès ci boppam fi mu ne ña nga daal di xaajaloo ci kan mooy jàppale kan. Njiital AIBD moom Abdoulaye Dieye nee na Amadou Ba lay jàppale, ndax nag président Macky Sall tabb Benno Bokk Yaakaar tabb ko, moom Abdoulaye Dieye moom lay àndal. Njiital AIBD ci boppam la mu dajale woon ci signature ngir président Macky Sall am beneen quinquennat ci réew mi, moom la jébbal Amadou Ba ni ko doxalal, ndax nag président Macky Sall ka mu tegu gëtam daal di koy tabb, man Abdoulaye Dieye kooku laa àndal. Yéene kaay bi naan maan ma Maodo Malick Mbaye nag mi ngi ne pat. Abdoul Mbow nag boo moytul Abdoulaye Daouda Diallo lay àndal. Tribune yéene kaay naan maan Cheikh Diouf, directeur des infrastructures aéroportuaires, di responsable APR ca commune bu Saly, nee na moom it Amadou Ba lay jàppale ngir président Macky Sall lim fi daal di taxawal ñu daal di koy wéyal. Maire bu Kër Moussa di Momar Ciss moom it nee na lu président Macky Sall wax la wax, kon ma nga ca gannaaw Amadou Ba, ku wax lii wax la ca des. L'Enquête Quotidien naan man Pastef mbaale daloon Parti démocratique sénégalais nag du leen dal, ndax ba nii jéemunu gëstu plan B te boo moytul moo fi sës. Lansana Gagny Sakho naan xeex bi dafa war a nekk nag ci xool plan A, B ba ci C. Dame Mbodj naan campagne bu Sonko bokkul day dina metti wala. Source a naan man waxuma la plan A rek di Ousmane Sonko, waaye plan B dina jafe ci ñoom, ndax numéro 2 bu parti ba Bassirou Diomaye Faye daal dinañ koy tegaat yeneen charge yoo xam ni maar day taali. Moom Bassirou daanaka li ñuy toppee Ousmane Sonko rek lañ koy toppee, ba mu des nag sàccub téléphone ba. Yéene kaay bi naan man génnu Bassirou Diomaye Faye ca kaso ba gën na dëgër. Direct News naan man waaye coow laa nga ca Parti démocratique sénégalais, boo ci génnee ay message WhatsApp rek ak Facebook ak Twitter. Karim Wade moom ma nga ne pat, deful déclaration. Karim dóorul, fayuwul, joxewul interview, deful vidéo. Waa Parti démocratique sénégalais nga ca opération ñibbisi. Karim def pat ci ruqam, ña ngay xumbal di waajal ñibbiseem, waaye ba nii kenn mënu la wax Karim kañ lay dikk. La leen daloon 2019 nag mbaadu nag moo leen nar a dalaat 2023 bii. Woote guerre teertu Karim ba dikk des ci kese, Karim toog Qatar di nelaw ay màggali màggal ba màggal 2023 bi romb na Karim. Yéene kaay bi naan man gàmmoo ngi ñëw, xanaa ñu tàllal loxo yi rek ne Karim dina teew ci gàmmu gi, ndax nag bu gàmmu weesoo ba présidentielle yi weesu te ñëwul, loolu nag mooy faatu Parti démocratique sénégalais fa yàllaaxu. Ndax nag doonte ñi ngi yeesalaat seen parti bi, am na ñu ne Karim moom dëgg tànkam Sénégal ak ko faat la yemale, maanaam ci gàttal doomu Abdoulaye Wade gi moo waajagul ñibbisi. Yoor yoor naan maan ak lu mën a am jàppale ni APR moom xar na ñaar. Le Point yéen kaay naan maan Amadou Ba de moo waral coow li. Amadou Ba nag ngir mu jël ndam li mbaa du jël nag Thérèse Faye Diouf def ko directrice de campagne, ndax nag Thérèse mii ku xas Amadou ne bokkul ca njël, mënoo xas Thérèse ne bokkul ca njël. Ba muy ànd ak président Macky Sall yàgg na, metti na. Kon Thérèse it mën naa boot Amadou Ba.
Deux minutes pour lire l'essentiel naan xoosante ga ca xosanto, coow la, coow la. Préfet Libération yéeni kaay naan def nañ autopsie ci ñaar ña faatu, ñaar ñëpp dëggal nañ ne bal moo leen faat. Turbine yéeni kaay naan kon waa laaj ba mooy ñi ñu faat ay bal ci réewum Sénégal, ñan ñoo ko def? Ndax nag loo ci manti déggit, nit doxantoowul ak bal di ko jor askan wi di leen faat, te faatuk bal foo ko déggee manifestation moo am. Laaj ba mooy l'enquête yéen cey ubbi fu muy mujjee? Kan lan mës a jàpp ci manifester nga tiire askan wi bal, ñu ne la niib na yaa ko def? Askan wi moom mën nañ faatu ci bal, waaye dëgg-dëgg leeral seen faatu gii wala leeral seeni mbokk ñu xam ne diw moo faat diw mësta am ci réew mi. Turbine yéene kaay naan mante boo mooy tuuli dañ nuy faat ba nu jeex rek, waaye du mës a leer ci réew mi, ndax nag bari na ci sénégalais yoo xam ne deesatu leen sax mën a wàññi ci ñoo xam ne dañoo daal di faatu te ay bal moo leen faat ci manifester. Enquête kenn mësu ko ci gis, ay daanit kenn mësu ko ci gis. Mu mel ni nag Sénégal dañoo nekk askan woo xam ne daanaka ay bàyyi ma sax moo leen tane. Reen di jéggi daal moo am ci réew mi. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Voilà, merci beaucoup. Nous avons progressé tey ce matin. Faudra éviter de passer par la route des hydrocarbures à partir du rond-point six foofu la yoon Yarax bi boo ko déparé foofu la ki nga xam mooy marché poisson ak référence ak yooyu la yëpp ay route ay ndox yu taw ñoom ñooy empêché dem beeg dëkk bi. Kon di avertir ñi nga xam ne foofu lañ na mu jaaree. Ensuite sur la nationale aussi, pour ngeen dépasser échangeur bu Technopole bi, progresser tranquille vers l'échangeur de Cambérène. Foofu la sur les points de transit des véhicules ñu bàyyi ko du côté de Case bi ak ñu bàyyi ko du côté de Dalifort, ñooy croisé foofu la sur échangeur mu jur ay ralentissement, mais bu ngeen ko dépassé au ralenti mën ngeen utali Patte d'Oie, c'est dégagé sur le reste des trajets. Asma Khadija.
Merci beaucoup Aba Diatta. Kon Mame Mbaye Ndiaye, mënees nañ ko dooree ak fële ci Xosanto, jàmm dikk na.
Recrutement ba nga xam ne moo waroon coow li jëm ci main d'œuvre locale non qualifiée, nga xam ne arrêté ba daf ko dindi woon ci chef de village yi jiitoon commission yi. Loolee nag daanaka ab dañu koy waxtaane léegi de manière consensuelle. En tout cas loolee moom mujjantaloo ci ndaje ba nga xam ne démb ministre bi ñu dénk bi réew mi Antoine Félix Diome amal na ko ak gouverneur bu Kédougou. Nee nañu lu ñuy defati léegi dañu koy waxtaanee, ndax nañu ko jëfe goo gis nañu ko waxtaanee moom moo sa war a jiitu. Antoine Félix Diome àndoon seex naataangoom bi di Omar Sarr ñu dénk wàllu mine ak géologie, Mamadou Saliou Sow ak bu bonne gouvernance, promotion des droits humains, teewe na fa kon wala jiite na fa ab ndajeem CRD spécial ca Kédougou jëm ci manifestation fantasiro fasantik sikkim nga fa amoon ba ñaar daal di say faatu, ay fukk jële ci ay gaañu gaañu, lépp 30 ñu den leen say teg loxo. Antoine Félix Diome, ministre bi ñu dénk bi réew mi, dénk na ci ay kàddu Mamadou Samoura.
Ginnaaw bi ñu jaalee ak massawu ba noppi, ñu déglu nag ñii ñu seqal mbir mi, xool ku ci nekk lan moo ciy sa xalaat, waaye xoolit lan mooy li ñu war a taxawee ak li ñu war a jëfee ba ñii nekk ci région bi ñu xool seen diggante ak compagnie minière yi naka lañ koy gën a mën a rattaxalee. Tey mbir mi dafa xew ci Xosanto, dëgg la, waaye département bi yëpp am na ay zone yoo xam ni léeg-léeg dina am ay coow yu fa juddu. Ba loolu ministre bi yor secteur bi di le ministre Omar Sarr am na yeneen tukki, yeneen liggéey yoo xam ni dina ñëwaat def ko fi. Tey li gënoon jàmp mooy ñëw jaale, massawu, xool nu ñuy dépasser situation bi, waaye mënuma daaneel sama kaddu lu dul ni damay massawu waat encore, jaale waat avant ñuy dem hôpital pour xool blessé yi. Loolu mooy lii
Xosanto, maire ba ci boppam ab rakkam daf ca faatu ci fantasiro fasantik sikkim googee. Nee nañ ñu ngay waxtaan, ñoom njaboot gi dugg nañu seen xumanakan waxtaan, xool nañu def ba bi jël mbiri yóbbu ko ci yoon, ndax dañuy porter plainte nag ci kanamu parquet bu Kédougou, jaarale ko ci Mamadi Sissoko moo yor kàddu ka njaboot gi. Nee nañu nag seen bëgg-bëgg bokk na ca préfet bu Saraya daal di leen di abal ndax amatu fa place. Ay kàddoom ñu teelu ko Mamadi Sissoko.
Préfet bu mu doon jël kii deful benn concertation. Man bindi naa ko, maire Sabor la bind naa ko, yeneen yeneen yeneen, mais il s'est entêté ba lu mu war a xew xew démb. Dañ ko laaj tamit préfet, vraiment mënutuñu continuer ak moom, mais comme république la, président mooy dogal yëpp na xool. Mais en tout cas population Saraya daal bëgguñu am collaboration ak moom. Si wàllu commission yi, le ministre dafa instruire madame le gouverneur pour ñu toog woo partie prenante yëpp, ñu discuter, ñu xool lan lañ mën a mettre en place benn commission de recrutement boo xam te ne consensuel la. Victime yi moom dafa ne day xool ak collègue am, mu xool ak parquet Kédougou bi, ñu xool lan la ñuy def pour libérer xale yi. Maintenant pour la famille, dañuy xool def autopsie, dañuy porter plainte, c'est sûr, au niveau du parquet de Kédougou.
Mu Ngoog si ma fay muy li Wolof Njaay di wax nañu ko jëfee goo gis nañu ko waxtaanee moom moo sa waroon jiitu. Est-ce que waxtaan boobu bu ñu ko jiitaloon tey jii, xeex dana fa am ba ñaar di ca faatu?
Oui, parce que boo dégloo waxtaan wi nga xam ne moo am nag démb ak surtout maire Xosanto bi nga xam ne moom lañ dégg, Mamadi Sissoko, moom nee na préfet bi daanaka buñ ko ba dee mën nañ ko waxee noonu, ñu jégal ñu ci kàddu yi, moom moo dëgër bopp. Moom moo ŋooy ci décision boo xam ne bëggoon na ko jël, parce que ci biir kàddu nee na bi préfet bëggee jël décision ba bi mu modifier en tout cas composition commission de recrutement yi, moom bind na ko lettre, beneen moromam maire également bind ko lettre, mais moom mu sax ci décision ba nga xam ne moom la jël. Donc moom presque concerté wul kenn wala boog dégluwul kenn bu finalement lii am am na. Lii am am na nag, xëy na population yi ñoom ñoo wane seen mer, mais ñoom en tant que élu xam nañu ne république am na yenn yoo xam ne tamit doomu aadama même boo meree waroo ko mën a def. Waaye tamit takk der yi de leur côté, même bu ñu nekkee ci maintien de l'ordre, am na yoo xam ne tamit xëy na waroon nañ cee bañ a yegg. Donc muy autant de situation boo xam ne moo tax ba ministre de l'Intérieur entre guillemets dem jouer les sapeurs pompiers, parce que rôle am la également moom ministre de l'Intérieur. Lii xew ci biir réew mi, mu métti mu sedd, moom la ñu war a mën a gis. Te effectivement dem na sol dàllam dem, mais waxtaan woowee bu fekkente ne jiitaloon nañ ko wala teel a wax ak nitam ba nga xam ne moo fa ne di préfet bu Saraya, kon amaana situation bii du ci yegg tey jii, parce que nañu defoon ba mën a toog waxtaan, jàpp ne commission yi nga xam ne moo war a saytu recrutement minebar yi nga xam ne ñoo war a jóge ci dëkk ya nga xam ne ñoo fa ne pour ñu mën a liggéey ci société minière yi, chef de village yi ñoo koy jiite. Loolu dañ ko waxtaane woon ba ñëpp déggoo ci, ñëpp juboo ci, chef de village yi jiite ko, commission yi tamit xam nan la ñuy fonctionner, lañ leen may ak fan la ñu war a mën a yem, fu ñu warut a mën a yegg. Préfet xëy a xëy daal di soppi composition bi, soppi tamit les règles du jeu, maanaam fonctionnement bi. Loolu nag moom merloo askan wi, alerté, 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 finalement gars yi génne seen mer saam ko ci mbedd mi ak li nga xam ne moom moo xew, ñu leen di masawaat une fois de plus. Le maire de Saraya moom ci boppam, après ministre bi peut-être defal na ko témoignage ci biir waxtaan wi, ci écho yi ñu ci am, moom du genre ñàkk na ci magam, lu métti la, mais teewul également moom mooy maire dëkk ba. Donc taxawaay bi mu ci taxaw également lu ñu war a mën a rafetlu la. Léegi nag li ci des mooy comme lii weesu na, nañu sóobuwaat ci yeneen waxtaan. Waxtaan googee mooy léegi gouverneur yow la ñu dénk, engagé ay concertation, toogandoo ak ñëpp, ñu waxtaane li nga xam ne moo fi ne, xool nag nan la ñuy fexe ba tegaat commission yoo xam ne ñëpp a ciy ànd, doxalin boo xam ne également ñëpp a ciy ànd, kenn bañ a mer, ku ci nekk mën cee gis sa bopp. Parce que du rek population yi, administration baa nga fa, jigéen ñaa nga fa, ndaw ñaa nga foofee, société minière yaa nga fa, élus locaux yaa nga fa à travers peut-être les maires wala conseils municipaux et départementaux, ak ñeneen ñoo xam ne également peut-être ay observateurs lañu war a mën a saytu processus bi. Saraya la fa xew barki Demba Ndiaye la, mais dans la zone, dans le département de manière générale, yu bare bare xew na fa, te situation yu mel nii moo koy indi. Lan moo koy indi? Mooy askan wi gis ne fii kat ay meññeef a ngi fi, mais duñ ci gis seen bopp. Fii ay meññeef a ngi fi, mais du feeñ ci seen dëkkuwaay. Fii ay meññeef a ngi fi, alal ju ne di fi génne, mais ñoom nekk ci ndóol, bëgg a faju muta la, bëgg a jàngi muta la, bëgg yoon bu baax sax mënuñu ko am. Yoon bu baax mënuñu ko am ci yoon yoo xam ne société minière yi chaque jour ñu ngi dox ci kaw yoon yooyee, mais mënuñu ko sax defar. Seen dëkkuwaay baa ngi noonu. Donc ça veut dire que problème am na. Léegi nag li des mooy comme weesu nañu étape bu waxtaan, waxtaan nañu ba juboo ci ay mbir, buñ ci tënkoo amaana jàmm mën na am. Mais nag ci kaw également concertation boobee di continuer, kenn bañ cee réeroo ak sa morom. Ce sera un palier important boo xam ne buñ ci taxawee xëy na jàmm jiñ fa bëgg dina gën a yàgg, parce que maintenant les populations am nañu benn prise de conscience boo xam ne moom la ñuy demee léegi, du genre kenn mënatuñoo nax, wala boog du genre kenn du jaar suñu kaw. Li des nag mooy xëy na la suite judiciaire bi maire bi ci boppam annoncé, parce que moom nee na waxtaan ak njabootam, waxtaan ak njabootu également magam bi nga xam ne moom moo lor également ci yëf yi, ñàkk ci bakkanam. Ñoom dañuy engager une suite judiciaire. Déjà déggoo nañu ci Enquête bi nga xam ne parquet bu Kédougou dina ko ubbi, parce que l'enquête a déjà démarré avec la police scientifique et autres. Li ci des nag, suite judiciaire lay doon, mais sur la base également d'un certificat de genre de mort, parce que dinañ def autopsie ñaari corps yi nga xam ne faat nañ leen te ñu ne bal également lañ leen faate. Mu nekk autant de questions yoo xam ne war nañ ko résoudre avant peut-être ñu mën a jéggi définitivement crise bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp di ñaawlu te mu am Saraya ak li ko wër.
Ñu dikkaat fii ci diwaanu Ndakaaru, mécanicien yi nga xam ne ñoom la ñu yëkkatee woon sa ancienne piste bu Wakaam, daanaka dañ leen yóbbu ca Sébikotane. Foofu lañ leen di reloger. Jot nañu seen i titre de propriété ba noppi ab koppar bu nga xam ne dampé nañu leen ko ngir ñu mën a amal seen i activité. Démb la woon ci teewaayu directeur général bu direction de la surveillance et du contrôle di DSCOS ak nag colonel, muy colonel Pape Sabouri Ndiaye, ak préfet bu Dakar Mortala Tine. Ñu ànd si ak Pape Mante Mboup ma ko teewee woon.
Jot nañu seen titre propriété ak ndimbal gi leen di permettre ñu mën a nag tàmbaliwaat seen ay activité foofu ca Sébikotane, bu ñu sukkandiku ci Papa Sabouri Ndiaye, mu nekk directeur bu DSCOS.
Ubbi nañ fi benn bureau boo xamante ne 9 heures ba 18 heures, ku fi ñëw dina lañu jox sa notification ba pare jox la chèque bi nga xamante ne moom ngay jël pour mën ko utiliser pour faciliter sa déplacement et sa déménagement à Sébikotane.
Boobule site nag, lépp lu ci war def nañ ko ci kàddu ko El Hadji Mamadou Niass, nekk inspecteur impôt domaine.
Jël nañ toutes les dispositions nécessaires, le directeur des domaines jël na toutes les dispositions nécessaires pour que ñu mën a entrer rapidement dans leur droit.
Mu mel na ni ak bi la site coono wàcc na ci yile mécanicien.
Nekk loo xamante ni nag dañ cee yàgg dox, muy comme ni ñu ko waxee fii nga xamante ni fi lañ toll tey di ko dox, di ko wax ba agsi, du pour ñun ñii, pour la jeunesse. Fekk ñu créer emploi, ñu ñëw améliorer emploi boobu, fixé ko, ndax liggéey bi métier automobile dafa nekk loo xamante ni lii mënoo cee am dara ci amoo foofu ma sa bopp.
Site bu Sébikotane nag.